Merci.
Yow yaa baax rek di topp ñëpp. En tout cas, je suis fier de toi. Xoolal, bul sol sax, bul xool sa gannaaw, bul xool sa gannaaw, bul xool sa gannaaw, xoolal sa kanam. Et di la wax nag, yal na la Yàlla bàyyil sa artistes yi yëpp nga àndal. Mais nit nag, nit bu àggee moom mi mënalul boppam dara, lenn rek la mën woy. Mais yéen fans yi, yéen a ko war a jàppale, yéen a ko war a xeexal. Lu tax ma am fit? Parce que maa fi ëpp fan si monde bi, man El Hadj Diouf. Tiituma, ragaluma, te fit boobu ma Yàlla may, yal na la Yàlla may lu ko ëpp. Barke boobu ma Yàlla may, yal na la Yàlla may lu ko ëpp. Nee nañ ma: "El Hadj Diouf, looy sangoo?" Man nañ fit lay sangoo. Kon yal na la Yàlla may fit ci kaw ci kanam. Ku ko tàccu nag, yàlla na sa soirée àgg. Mais ku ko tàccuwul, dégguma tàccu yi ba léegi de, ba léegi dégguma tàccu yi. Mais ku ko tàccuwul, Yàlla nga am génn oto mbëkk la, mais bul dee, da nga feebar rek.
Waa, tàcc leen ma Diouf.
Cheikh Ibra Fall Baye Saliou ko gisee man Fuuta gàgganti Gànnaar mooy Cheikh Bamba. Ku ci bëgg Sëriñ Tuubaa yi ko ci sa ñaari loxo mooy Xaadim.